Waxtaan tamit ci Ama Baldé Modou Lô, combat boobu mooy de noonu gisee, incha Allah.
Ama Baldé Modou Lô, waaw, di ñaan Yàlla Modou Lô, Ama Baldé daan ko jël bu gaaw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que ñun ay Pikinois lañ. Xanaa moom Pikine ñëpp ay star lañ.
Ñëpp ay star lañ.
Barke Seydina Muhammad. Pikine ñëpp ay star lañ. Pikine mooy dëkk boo xamante ni comme man li ma fi dal man, c'est rare nga nekk booy nii ñëpp jox la loxo. Boo foo tourné ñu ne Malaw ngi nii, Malaw ngi nii. Loolu man daf ma nekk lu ma yéem, parce que Pikine ni muy dundee, Pikine ñëpp ay star lañ. Pikine dañoo gëm seen bopp. Pikine ba pare bëgg seen doom. Wax yi ngay Ama doon bëre, bu nee woon suba la Ama di bëre Modou Lo, ñoom ñaar, non mais Pikine ñëpp dañuy bàbbeeku dem supporter ko, parce que Pikine dañoo bëgg seen doom kese. Mais Pikine boo leen yëgee rek ñu yëg la, boo leen yëgul rek duñ la yëg. Yee, mais man moom, man fu ma toll nii waa Pikine ñoo ma fa toll la daal. Bu ma demee tey ba télé yeeg rajo yi ku ne di ma woo, loolu waa Pikine la, ndax dama leen koy delloowaat parce que ñoom la, parce que alxuraanu karim. Mais Ama day daan Modou Lo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, indiwaat roi des arènes bi fii.
Pourquoi fit boobu? Man loolu jaaxal na.
Non la yow tamit.
Am fit.
Déggoo way Ndongo Lo boobu xanaa?
Mu ci way.
Pikine dañoo bëri doole ba pare dañoo am fit. Doomu Pikine lu mu ne lii dama koy jëli, dama koy jëli. Ma teel la wax lool, buñ nee lii ñi dañ koy doon, lii dañ koy doon, loolu Pikine Yàlla moo ñu may loolu. On a tout, on a or, on a diamant, on a fraise, on a pomme, on a mandarine. Pikine rek nga koy gis, syndicat ngi nii. Mango foroxal a ngi fa, on a tout.
Lépp ngi foofu.
Lépp xam nga lu ñu des ñun Pikine wala lañ ñàkk.
Looy ñàkk.
Parc Hann rek moo ñu des lañ amul parc Hann. Mais am nañ lépp, am nañ lépp. On a des ki fi ki dàqa way Pikine la dëkk.
Mooy kan?
Ndongo Lo rakkam daal ñëwaat dàqa wayaat Sénégal tamit téye ko ni amee muy Wally Seck.
Muy Wally Seck.
Te Pikine la sosoo. Pikine ñooy lépp. Pikine am nañ or, am nañ diamant. Parc Hann rek a ñu dese ak parc Niokolo ko baax.
Ñëpp la bu baax.
Waaw, mais tamit ñu ngi ñaan suñu autorités yi nga xamante ne ñu ngi Pikine, ñu daal ñu defal verduration, maanaam ñu changé ñu profilu Pikine tamit, parce que depuis 1975 ba tey Pikine nii la mel.
Changé wul benn yoon.
Changé wul benn yoon. Ay pavé la ñu fi tegalaat, mais foog ñu changé ñu Pikine, am benn espace jeune boo xamante ni day rafet. Di xoolal Guédiawaye, ay Parcelles dañoo changé seen profil yi changé. Mais damay toog sama papa des fois mu ne ma xanaa ma Pikine 50 ba tey nii la mel, changé wul. Loolu tam ñu ngi ciy ñaax suñu peuple, suñu autorités yi nga xam ñoo jiite Pikine, ñu xool nan lañ koy xam nga ñu ngi liggéey nag. Ku ci mel ni suñu maire Isaaxa Diop mu ngi Diop, xam nga Pam Ndong, Ablaye Timbo, mais ñu gën a yokk, ñu gën a yokk, ndax Pikine xam nga rek ñun Pikine rek lañ am daal benn instant. Billaahi, bu ñu amoon nii fu ñuy jënd kër, Pikine lañ koy jënd. Yàlla xam na loolu. Billaahi, muusu Pikine moo ñu gënal muusu feneen.
Musu fayal.
Yàlla xam na loolu, billaahi wallaahi taala.
Dëgg la, mais dama dégg sànq nga doon wax ci Wally Seck, diggante Wally Seck lan la?
Non, kooku moom man maa ko bëggal sama bopp, Yàlla xam na loolu. Wally moom man.
Ma gis nga dem soirée.
Waaw, su ma yéegee daf may sentir di ma way, billaahi, te may ma ko 100 francs. Ah, Wally pour mu am na ñoo xamante ne nii dañuy may Wally 2 millions pour mu way leen. Man Wally may ma ko sax fukki dërëm, daf may way ba pare may ma xaalis. Loolu dara gënu koo neex. Ba pare moom daf ma bëgg, daf may sentir. Gars yi dañ ma koy wax naa ma yow gis nga Wally boo yéegee si ko seenam day kontaan, affaire yooyu noonu. Te loolu xam naa lu mu yàgg denc, man tam ma yàgg koo denc nag.
Dëgg la.
Yàlla xam musuma dem kër Wally Seck. Wóor na Yàlla.
Ba tey.
Musuma yor ma sa numéro.
Ndeysaan.
Billaahi, mais loolu cofeel, loolu Yàlla moo koy def ci nit. Wóor na Yàlla, man maa def noonu, man maa ko bëgguma ci moom dara nag, ñaanu moo ko, man maa ngi baax, mais loolu Yàlla moo koy def ci nit daal. Man li ma gën a neex ci moom, des fois muy way nga yëg ci ko kii mu way la, xam nga nga toj foofu, mu yëkkati xaalis may la. Man loolu moom gën a lu ma mënti am, affection boobu noonu. Mais musuma dem këram, yoruma sax numéro, mais man maa ko bëggal sama bopp daal benn instant. Ñu ngi mel ni comme sama kaa ak El Hadj Keita tamit.
Dëgg la.
Borom Medina moom day ñëw ba Pikine fii di ma seet si, moom tam borom baax la, sama gaañ la.
Dëgg la.
Loolu xam nga am na ñoo xamante ni nii loolu la tubaab naan ñi déggul olof, ñi déggul tubaab, samay tubaab la nag. Amorisation la loolu. Nit moo lay gis rek bëggal la boppam. Waaw, man loolu moo ma dal ci Wally, loolu moo ma dal ci El Hadj Keita. Loolu lañ naan amorisation. Waaw, loolu tubaab bu xóot la. Boo nga dem ba terminal Z.
Doo waray.